Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci alxamis gi yem ak 18 ci weeru août, ma di leen dalal jàmm. Danañu leen dikkal ci kàddu ya Ousmane Sonko baaxee Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall, ak itam leeral ga mu andi ci génnu àddina François Mancabou. Dinañu faram fàccee ci digg xibaar yi kàddu ya Bougane Gueye Dany jokk njiitu réew mi Macky Sall ñeel présidentielle 2024 gi. Daañu ñëw ci weer ya Guy Marius Sagna ak capitaine Touré toog te fayuñu leen la ñu liggéey. Bokk na ci lu ci gën a fës leeral ya daan andi ci diggante ma koykat bi di Jayla, ni ñu koy defee saa su ne. Mbokk yi, ngeen taaxilu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Niki démb ci àllarba gi la yoon doon amal la ñu dippee reconstitution des faits ñeel daw Pape Mamadou Seck ma ñuy tudd ci mbirum waa force spéciale. Opération gaa nga tàmbali ay boori 22 heures ca pavillon spécial bu l'hôpital Aristide Le Dantec. Foofee la Pape Mamadou Seck naxee woon garde ya guddik 9 jàpp 10 fan ci weeru juillet. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, l'enquêteur yu sûreté urbaine ña nga fa woon Pape Mamadou Seck ak garde pénitentiaire ya. Reconstitution des faits gaa nga am ci jamono yi nga xam ne rek service ak malade yu l'hôpital Le Dantec gi newee nañu rek di déménager wu. 15 ci weer wi ci la ñu tëj l'hôpital ga. Pape Mamadou Seck nag ña ngi ko jàppee woon Daaru Karim ci diwaanu Mbàkke. 4 weer a ngi membre yu cabinet wu meeru Ndakaaru gile di Barthélémy Dias jotuñu seen ay payoor, mu di Guy Marius Sagna, capitaine Touré ak seeni ñoñ. Les Échos mooy xam ne ni loolee du si coobarey mairie ba, waaye daal préfet wu Ndakaaru ko waral ak ministre des finances et du budget Abdoulaye Daouda Diallo. Journal bi wéyal naa ne li ci gën a yéeme nag moo di ne rek Barthélémy Dias deful benn yoon communiqué ci mbir mi, waaye waxoon na fi ne rek su ko nguur gi tegalee ay ndëgg sërëx, dana fexe ba fay collaborateur am yi seen salaire. Ginnaaw Mali ak Tchad, njiitu réew mi Macky Sall demoon na ca Gabon ba jot fa gisee ak membre yu communauté sénégalaise gi. Ñoom nag yeggee nañu ko seen ay bëgg-bëgg, lu ci mel ne delloo si seen compatriote ya am ay jafe-jafe ci réew Gabon te bëgg a ñibbisi waaye amuñu moyen yi. Xibaar yi xam ne ni rek njiitu réew mi dikk na leen ni dana leen jox vol spécial ngir ñu dellu si fii ci Sénégal. Bougane Gueye Dany mooy àddu ca la mu waxoon ngir andi ay leeral. Nee na dafa ni woon rek képp kuy sénégalais yor saafara ci problème mu xëyu ndaw ñi, boo nee da ngaa bëgg a jot ci réew mi ne rek da ngay xaar ba 2024 ngir exécuter ko sa bopp, dafa fekk bëggoo Sénégal, waaye sa bopp la tax a jóg. Bougane nee na xalaat, xam-xam ak yoon wu ndaw ñi mënee am liggéey, bu ko Macky Sall laajee mu partagé kook moom, ndax moom problème am mooy ne rek naka la mën a def ba dimbali ndaw ñi ñu am xëy, ndax ñi am 50 ans mënuñu xaar ba 2024 di door a am liggéey. Bougane di wëyal naan lenn dong la sekk ak njiitu réew mi Macky Sall, te moo di rek 2024 ñu fekk ko palais présidentiel nuyoon teg moom, mu jox ko lenge yi, way laa rek mu gunge ki muy jox lenge yi. Te bés bu gëmloowee sénégalais yi ne dana def ñetteeli mandat, dinañu ko fekk Mermoz délogé ko na mu ko naree woon def maître Abdoulaye Wade. Askan wa yeewoo ca panel wolof ca département wu Guinguinéo ci njàkkare la ñu toog jamono ji. Waa ji di Sutura Sow, toll ci 27 at, moo fa génnaat dina ci anam yu doy waar. Dañu ko fekk nag ci anamu nit ku xaru ci benn garab, te nee nañu rek xelam neexuloon. Gannaaw ba waa këram toogee diir gisuñu ko, la ñu tàmbali di ko wër ba ni ñu koy fekkee fi kawteef ga amee. Corde la ñu fekk ci baat bi. Sapeur pompier demoon nañu ca bërëb ya ba amal fa saytu, door di yóbbu néew bi rek néegu nëgëndiku bu l'hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ginnaaw élection législative yi, njiitu réew mi Macky Sall dana recevoir député yu mouvance présidentielle gi gaaw gi di ñëw ca palais ba. Les Échos mi joxe xibaar wi di xam ne ni rek ndaje moomee dafa.
Ko soxal lool ndax tax na rek mu dakkal tournée africaine nga mu doon amal. Tey la mujjee delsi te ëllëg ci aljuma ji la ñu dëgmaloon ñibbisee ma. Di fàttali rek ne camp présidentiel gi amuñu woon majorité absolue ci Assemblée nationale ci njëlbeen. La leen ko mujj may nag moo di la Pape Diop bu Bokk Gis-Gis dem ca ñoom. Coow li bari woon na lool seen diggante ba si ñu génn, moom Dana ak Dieyla. Ci ab waxtaan mu sekk ak Kheucha nag, Dana ni na ci ay leeral di wax ni am na lu amoon seen diggante, ñu ne woon ci yooyu le projet ñi ngi doon génn, waaye daal jeex na. Sori woon nañu nag, waaye am na ay yëf yu ci laxasu, mu jàppee ko ni ndogalu Yàlla. Dan nee na it yëkkatiwul ay waajuram ngir ñu dem ñaanaleel ko soxna, nañu ko xamle ci yenn site yi. Élément yu commissariat wu Grand Dakar dañu doon amalub opération de sécurisation. Commissaire Ndaw ak ñooñam dugg nañu ci gox yeeg goxaat yi ni ki démb ay boori 20 heures jàpp 23 heures. Jàpp nañu fa 17 nit, tegaale loxo lu tolloo ko 1 kilogramme drogue, ni ko source yi xamle. Dealer bi di M Diallo, toll ci 51 at, ña ngi ko jàppee quartier Taïba. Ba ñu amalee perquisition ca këram, jëlee nañu fa 750 grammes yamba. Ba ñu ko dégloo it, dafa nangu ni moo ko moom. Ñu placé ko en garde à vue ñeel trafic de chanvre indien. Khaby Lame di nit ki ñu gën a bàyyi xel ci TikTok bi, daal dinay am nationalité italienne, ni ko Repubblica di xamle. Gu nekk 22 at, prêté na serment àllarba gi 17 fan ci weer wi ca bureau d'état civil bu gox ba mu màggee. Di fàttali rek ne Xaban Serigne Lama ci turam dëgg, ci ab waxtaan mu sekkoon nag Repubblica, da caa xamle woon ni rek du yoon nit di dund biir Italie, màggee fa, tanewul citoyen italien. Waxalul dak boppam dong, waaye waxlaale nañu bari ci ñu mel ne moom. Secrétaire d'État wu ministère de l'Intérieur gi tontu woon ko ci Twitter bi, xamaloon ko ni rek ministre de l'Intérieur publié na décret bi koy jox nationalité italienne. Sa janoom baak taskatu xibaar yi tey ci alxamis gi, Ousmane Sonko dëggal na ci ne rek day doon candidat ci élection présidentielle 2024 gi. Njiital kuréelu Pastef gi nee na loolee bettul kenn fii ci Sénégal. Nee na it su dee ne dafa am yeneen i membre Pastef yu bëgg a présenté wu ci présidentielle gi, am nañu ci droit ndax daa am ay charte. Su dee ne nag am na, danañu def li war ngir tànn ku di teewal seen kuréel gi ci présidentielle 2019 gi. Ba ndëgë ni moom donga di membre kujje gi nga xam ni dafa desandi ci position wam. Ñeneen ñi dem nañu ca Macky Sall, keneen ka moom bana politique. Boobu ba léegi nag yëf yaa ngi dox. Ñi àndoon ak moom ci campagne gi xam nañu ni Sénégalais yi dañu leen bëgg. Danañu wax ak ñoom nag, wax ak seeni militants, seeni sympathisants ngir orienté leen. François Mancabou, kii di procureur, dafa waxoon ni rek bopp ba la doon mbëkk ci buntu ba soxnaam ak ay njegeñaaleem, ni François laata mu génn àddina waxoon na leen ni rek dañu ko doon xoqatal foofee. Ousmane Sonko àdduna ci googule dossier di wax ni rek ay njegeñaale François Mancabou ñoo ko baaxee ay xibaar, ni ko dafa am ay nit yu jox François benn PV, ni ko na wax ni rek moom ak Sonko ñooy liggéey, te bu demee Casamance ngir gisee Ousmane Sonko la mu jox ko ay ndigal yu muy jëfee. François bañ ni du signé PV bi, ni leen rek mësul gisee Ousmane Sonko te mësul wax ak moom. Looloo waral ñu xoqatal ko ba ni muy génnee àddina. Sonko di wéyal naan moom bëggoon na gis kii di François Mancabou ndax nit ñu mel ne moom dañu raar. Waa ji toll ci 25 at te fësaluñu turam, da di yëngu rek ci njaayum drogue, teg si di dogale ay nit ca quartier Ferraille bu Ndakaaru, di leen def ay xeetu ñaawteef. Sunu ay naataango di ñu xamal ni rek moom AS jot na sàkku ay soxna yu bari yu am borom kër gannaaw ba mu leen doon tëkkoo ko paaka. Yamu ca nag, ndax yegg na ci kaw gune gu jigéen gu am 19 at. Commandant Seck yebal ay ndawam gannaaw boole yu bari ya ñu jot ca brigade de gendarmerie wu Hann, ñu daal koy wër, daal koy teg loxo. Ginnaaw l'enquête ga ñu ca doon amal, dañu ko wanaleeg procureur ñeel viol ak vol avec violence. Bougane ba tey, ba ko Pape Ngagne Ndiaye laajee la tax Ousmane Sonko félicité wu ko, da ko tontu ni xëy na dafa amuloon jot. Moom nag xaaruloon dara ci kenn, la mu def Sénégal la ko defal, ndax campagnal kujje gi mooy campagnal Sénégal. Nee na nag Déthié Fall, Lamine Thiam bu Wallu ak Khalifa Sall félicité nañu ko. Muy woyal naa na ndamu Wallu gi kujje gi yépp ñoo ko bokk. Ginnaaw ba Pape Diop demee ci Macky Sall, Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall xam le ni ay non inscrits la ñuy desandi. Ousmane Sonko del ci na si seeni tànneef. Njiital kuréelu Pastef gi nee na waxul ak kenn ci ñoom te du wax ak ñoom ci camp ya ñu tànn. Ni ay opposant la ñu demee woon ci législative yi, ba leen Sénégalais yi di sànnil carte, dañoo amoon kóolute ci ñoom. Lu ñu mënti def da leen di soxal. Moom nag amul dara lu muy wax ci li ñuy def way laa lu ñu deful. Moom nag la mu jàpp moo di ne rek polémique sax warul am ci mbir mi. Gabriel Kane mooy xam leen ni mën nañu ko attaqué ndax la muy jàppale Adji Sarr. Waxul ne nag Adji moo am dëgg, waaye yërmande gi Serigne Mountakha am ci moom ba dalal ko, moom ak keneen ak keneen, yërmande googu la am ci Adji Raby Sarr ba saay su fëggee buntam ni kenn jàppalewu ko, moom du ko sànni ci mbedd mi ñu koy rey. Gabriel nee na Macky Sall dërëmam duggul ci don.
Ya muy joxe ñeel mbirum Adji Sarr nag, wax na ni rek duñu wax li yoon di def, li ñu mën lenn rek la te moo di soutenir Adji Raby Sarr. Bu dee ne it ñenn ñi li mu dem Touba moo leen métti, nañu xam ni bu ñaanu xalifa bi nangoo at mu jot dafay dellu. Mbokk yi, li la ñeen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.